Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yi ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Tey nag ñu ngi fii si Yoff, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Actualité oblige, tey nag ñu nekk ñu ñëw fii si Yoff, ñëw seet si ki nga xamante ni amaana miin ngeen koy seeni écran, muy Fall. Ku ne Fall na Gris Bordeaux, ku ne Fall na Gris 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu si
Waaw, soxna Fatima, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di leen masawu coono, parce que yéen a ngi dox njéego yu am solo ci làmb. Wax dëgg Yàlla, naaj bu tàng, guddi, bëccëg, kenn amul seen fay. Waa di nuyu sama sëriñ, waa kër Cheikh Abou Ridial gépp, maa ngi leen di nuyu, waa kër Cheikh Abou Ridial Seck yëpp, di ñaan sama sëriñ, sëriñ Amdi Seck Ridial, yan bi oyof ci kawam ci barke Sëriñ Touba. Di nuyu kilifa diine yëpp te ñaan Yàlla jàmm si réew mi. Waaw, fi mu toll nii moom léegi naan foog ñu ñaan Yàlla jàmm si réew mi, loolu rek la ñuy ñaan.
Du nuyu nag bu baax a baax suma grand Keba Kanté, di ko ñaanal Yàlla wér, suma xarit, sama doom lay naan ko ndam naa trop. Mais Fall, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Ku ne Fall na Gris 2, ku ne Fall na Gris Bordeaux, mais ci Gris 2 la ñu gën a xamee. Ñu gis ni fan yi point de presse mbër yi bari na. Barki Dembo Ndiaye gis nañ Gris Bordeaux def point de presse, mais point de presse Gris Bordeaux bi nan nga ko gisee? Ndax point de presse bi ci combat moom ak Ama la gis na ci yu baree bare génn ci, mais point de presse bi nan nga ko gisee ba pare?
Waaw, xam nga Gris moom, booy seet foofu li mu wax rek, li mu wax moom foofu raisonnable, wax dëgg Yàlla, dëgg bu wér la.
Lu mu wax raisonnable?
Ah, bu Ama Baldé gaañoo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag mu wér, parce que wax dëgg Yàlla du nuy noonu, mbër la, booy bu yaru la, booy boobu avenir la, te Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu dellu si làmb ji. Loolu nag lañ koy ñaanal, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais Gris, comme que Ama dafa gaañoo, lan wax léeg-léegi mbëri bu nu gaañoo, comme ñun bi mu ñu fi daloon contre Tyson, diire na, bu naree diire waat loolu, toogoon na 4 ans, ñëw na ci contre Balla, am lu mu yëg ci yaram bi, commencé waat tegaat ko ci ba heure bi yaram bi mooy xasan, dafa war a am, dafa war a te booy yi fi mu toll nii dañoo ñëw pour bu jëlee fi mag ñi, bëgg a góolu ci booy yi.
Ok, mais le fait que Ama, blessure Ama bi amul dara lu leen pénaliser?
Non, wax dëgg Yàlla na, parce que loolu la Yàlla dogal. Waaw, xam loolu moom, loolu la Yàlla dogal, dañ koy ñaanal Yàlla mu wér, waaw.
Mais ba tey Gris Bordeaux, dégg nañ tamit Abbas Ndoye, ndax Abbas lu mu wax Gris moo ko wax, lu Gris wax Abbas moo ko wax. Le fait que ngeen esquiver ki nga xam te ne moom mooy Lac de Guiers 2, ne doo waxoo leen sax ci moom, parce que Lac de Guiers nag nekk na mbër moo xam te ne nag benn defet la am atière. Waaw, nekk ñu bari nag neen den koo tapet. Dégg nañ sax Lac de Guiers lu wax da ngeen tapet Lac de Guiers 2, parce que tamit kenn mënul ci moom dara. Ah, ba tey gisagul mbër boo daal, ba pare dugg ci écurie bi am fa 4 victoire. Lan moo tax ngeen esquiver Lac de Guiers, ngeen doo leen wax ci waxam?
Bu doon huit sax, nan ko deewaale.
Nan ko?
Nan ko deewaale.
Ah.
Waaw, loolu Gris wax, man maa ko njëkk a wax, man maa ko njëkk a kii pour Lac de Guiers, parce que dafa gis nga làmb du noonoo, mais ku mu daan Gris daan bëreel, nan ko yanu ba ca kaw, dóor ci suuf ak di wax naan mbër mu ragal meeg solal koy tiset ak yu ne mu koy def. Waaw, non, waaw, yooyu yëpp xam nga Kaanu bëre Lac de Guiers, ñu ne affronté ñoo ko gën a mën làmb, ñoo ko ëpp fit.
kaa ñu bëre ragal nga.
Lac de Guiers 2 ko af Gris Bordeaux affronté Bombardier.
Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2 affronté Modou Lo.
Waa, ñu affronté Modou Lo.
Waaw, moom mu affronté Eumeu Sène.
Waa, ñu affronté Eumeu Sène, sunu tàkkusaan ak Eumeu Sène, tàkkusaan ak Lac de Guiers la. Yow non, xool, dama da ngay Fatima Fatima, Fatima.
Lac de Guiers 2 affronté Boy Niang.
Indil sunu tàkkusaan ak Eumeu Sène, nga indi tàkkusaanam ak Eumeu Sène, ban moo gën a saxaar?
Waaw, ban moo gën a saxaar? Lac de Guiers 2 bëre fi deux fois ak Eumeu Sène.
Waaw, yooyu boo loo ci gis, lan nga ci gis? Tàng na, daan na, mais tàng bi, xare bi comme ça, Lac de Guiers ni mu war a, ni mu taayam ak li mu war a indi ci làmb ji, lu boxeur, boxeur, boxeur. Lac de Guiers, gis nga, mos nga gis, waaw, mos nga gis, waaw, gis nga tëf tëf ju mus a yàgg ci Lac de Guiers, combat boo xam ne tëf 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 lay doon.
Waaw.
Kan la?
Ay combat ay kii mooy claf bi.
Muy ban?
Seetaanu ma ko quoi, mais claf bi dégg naa nag amoon na benn kii bu garaaw.
Non, déglu ma, Lac de Guiers 2, man sax Coow le fi ne comme que borom ndey mbili ji moom nee na zappé na ko rek, nan ko zappé.
Lan moo tax ngeen zappé ko? Da ngeen a tàppet Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2, xam nga moo ko ragal. Ñun ki ñu yor ay tànk lay bañ a gis, ki ñu yor day affronté. Lac de Guiers dafay toll foo xam si nii làmbam fi mu ko teg nii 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 ci ñëw taxaw da lay jaxase public, jaxase la ak réew mi.
Comme nan la lay jaxase?
Ñëw taxaw bañ a bëre te war a mën a bëre.
Lac de Guiers di bëre.
Lac de Guiers, yow Lac de Guiers, lu Lac de Guiers yaay def dara mu compte. Lac de Guiers kañ la gëj a bëre? Galaab sa galaaba la gëj a bëre. Mais ba mu commencé yéeg ba tey tekk lay tey taxaw.
Ok, mais lan moo tax ngeen rejeté ko? Da ngeen a bëggut a bëri moom wala communication?
Non, bañ ñu Bëre ak moom, communication moo jékkul si ñun. Moo jékkul, communication baaxul ci koo xamante si nii ñaari mbër ngeen ngi nekk ci làmb ji, dafa mënoon a rafet. Moo tax ñu won ko ne boo ñuy jox ay millions tam bëgguñu taxawee
Mais est-ce que nekkul ni comme dafa bëgg tamit combat bi taxaw, ndax def na t-shirt ne Gris Bordeaux ragal nga, ak fu mu taw naan Gris Bordeaux na ñëw ñu bëri, est-ce que nekkul tamit comme laaj boobu noonu da ngeen a yaakaar ne boo leen ko jëlee tamit leneen fekk leen ci?
Dëgg dëgg, bëreem ak bëre Gris Bordeaux déggoowuñu sax.
Déggoo ku gën a xaat bëre?
Non, Lac de Guiers bu Lac de Guiers boxeur bi ñuy wax bu xeexee ñun yóbbu ko ndox ma, wóor na Yàlla.
Mais la moo tax doo jël avance?
Non, wax wax la. Am na yoo xamante si ni Gris du ma la nëbba, mooy façon nit boo xamante si ni am na bu la xësee ba wóorul sax, parce que am na yoo xamante si bu la xësee ba ignoré mënuñu wax sax contrat. Est-ce que bu ñu taxawoon signature contrat du ko weer baa mu jaxas defuloo ko lu mu war a def? Ñoom ñaar bu ñu taxawoon ñu seen combat taxawul signature contrat, damay ragal Gris kenn mus ko xam ci benn ñàkk yar baa ko muy àndal mu feeñ.
Kon Gris daal moo buggut a bëre rek.
Da ko bëggul, da ko jël jàppe ko moom. Ñun amuñu lu ñuy tiit ci Lac de Guiers. Même man sax neexuma, bëgguma ko, yàgg naa ko wax nan ma indil mbër muy bëre, buñ ma indil mbër muy rasu, am naa ci droit, jeex na.
Léegi bu ñu jógee ci Lac de Guiers, comme que puisque yéen tamit nee neen bëggoo leen Lac de Guiers tamit moom nee na bëggul, waaye nee na kooku bëggoo leen.
Bañ bi mu mën bi mu ñu mënatu la jot, waaye topp nañ ba solal ñu tiset, waaw.
Waaw, parce que loolu yëpp ci làmb la bokk.
Ay la ay solal tiset ak da nga ragal looy ragal. Gris lu muy ragal, maanaam bu taxawee naan Gris lu muy ragal, ragal Gris ci ragal man ko waxal dala ci làmb, mais du ragal, làmbam du soof ah.
Ñu gis si ngeen defaat tamit benn plan B, mais yéen waa Fass man ah non xam nga de plan B ah plan B ngeen ne pare ngeen pour rek Boy Niang, te Boy Niang moo daan Balla Gaye, Balla Gaye moo daan Gris Bordeaux. Yi ngeen ne ak Boy Niang saf gi mu sax ak instant bi fu mu toll ba pare, la moo tax tamit ngeen bëgg a bëre ak Boy Niang? Lan la lu xew? Da ngeen di jàpp ni?
Du question bëgg a bëreeg Boy Niang. Boy Niang dafa prouvé. Boy Niang ku ne bëgg naa bëreeg moom. Boy Niang mii booy bi ma gis barki Demba Ndiaye, non dafa xew.
Ba xew.
Waaw, te dafa affronté gaynde gi.
Càppaaculi.
Dafa ñëw bëree gaynde ndaanaan ki nga xam ne yaram yëpp bëri la, muy Balla Gaye. Boy Niang maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp wér ak wér la. Balla Gaye tam ñaanal ko wér, mu gën a bañ a décorer, xam ne def na fi lu ne, gaynde la. Waaw, man li combat ma Gris chaque jour daf may neex, damay tëb stade.
Càppaaculi.
Non, keroog non day bàyyi Balla Gaye dafa neex a bëril.
Ah ok.
Parce que day ñëw du la dellu ginnaaw ñaar, loolu mooy làmb. Mais bu nee bëreet nga fi tax dali na lee fi tax yooyu xamuñu ko ñun, da ngay taxaw ñu affronté. Waaw, Balla Gaye mbër la. Boy Niang li tax ñu bëgg ko jël moom mooy benn affaire moo am, mbër la moo xamante ni comme bu sunu combat yàqoo, pas que bu combat Ama Baldé bi taxawul mun nangoo bëree Gris, mën naa bëree Gris. Bu fekkee combat Ama Baldé bii nag fi mu toll nii moom mooy sunu combat bi nga xam moom la ñuy xool, lii nag la ci Yàlla dogal.
Ok.
Waaw.
Boy Niang pare pare.
Non, Boy Niang loolu Boy Niang képp ko koy waaw saf na, saf na, mais daje kaani la, ñaari xeetu kaani la, bii naan Tyson, bii naan Sadam, xaw ma sax.
Gën a saf.
Ah, est-ce que ñun du Saddam Hussein bi?
Eh Fall, yow dama laa bëgg, mais Fall, Boy Niang day bëri, day xeex.
Non.
Te di ci
Waaw, Boy Niang day bëri, day xeex. Waaw, xam nga ni da nga ni bëri Gris day bëri, bu dee xeex bi waxaa dooni Gris du xeex, xeex bi doo ko wax, da nga naan ndax day bëri.
Mais non Càppaacoli.
Waaye Boy Niang non. Non, ñoom ñaar seen combat day neex. Dañuy est-ce que duñ dem ba gars yi takkal leen ay gants, comme que Boy Niang nee neen bagaar la, xeexkat la, day neex.
Mais yéen Lac de Guiers bi ngeen di bañ daan Boy Niang, yéen ngeen bëgg jël Boy Niang.
Waaw, Boy Niang day bëre. Keroog Boy Niang lu mu bëriwul, Boy Niang bëree tax keroog mu nañu naan teg na fes ak tegul fes, bu taxawoon du àgg foofu.
Mais Lac de Guiers day Mais Lac de Guiers tamit day bëre.
Lu muy bëre?
Ah, Lac de Guiers day bëre.
Waa léegi d'accord, man sax comme demoon bi nga ma bëgg a dugal si Lac de Guiers sax bi nga, mais Lac de Guiers wax dëgg Yàlla su ma sañoon Gris Bordeaux du bëre ak moom.
Ok, léegi càppaacoli gi bu dee antuwul, yéen da ngeen a mbokk nag de, ngeen jëlaat plan C. Ñu koy nuyu au passage moom Siteu, tontu na, laaj nañ ko, mais lan moo tax tamit ngeen bëggaat tamit Siteu? Siteu ak Lac de Guiers ñu ngi ko doon dox, te man li may jaaxal mooy adversaire Lac de Guiers yëpp yéen ngeen bëgg a bëreel, tout sauf daal Lac de Guiers 2, d'accord nañ, mais Siteu wax dëgg Yàlla barki Dembo Ndiaye mu def tamit tàkkusaan bu doy waar. Lan moo tax tamit ngeen bëgg a natt seen bopp xale boobu nekk si yoon? Est-ce que bëri xale yi tamit Siteu l'enfant chéri de jàmm gën?
Parce que ki ñu lay wax ni itam xale yi du xale yoo xam dañuy ñëw rek kii ko de, du ay xal kenn du ci dox de. Gris bu taxawee ci forme dëgg, boo yi ngi fi lim yëkkan moo si ñëw di dox ci kawam. Làmb la nag de, mais ku ci nekk da ngay day métti de. Waaye di koy wax Siteu, gis naa Siteu bu baax, combat bu neex a ngi noonu, te dara wur faa yàgg. Du doon combat bu yàgg ci yoon.
Mais ndax ngeen bëgg combat yu metti?
Non, combat non, dañoo bëgg kuy bëre rek. Ñun kuy ñëw di ko bombante rek, ku ko bombante bu mu baax, stade supporter yi di jóg ko toog, loolu mooy làmb. Waaye gars yi di toog di naan ndox di xalaataat baa nga jóge ba Géejawaay ñëw ba fii ñu naan làmb ji mat si nil nag yooyu, non, yooyu waxuñu ko.
Siteu tey def na benn point de presse, di ko nuyu au passage. Dégg nañ suñu benn confrère Modou Anta laaj ko ci, mun a Gris moo ko teree neex, mag la quoi tey.
Waaw, mag la de, mag la ci moom, wax dëgg Yàlla moom mag la moom, mag la ci moom, xaw naa jeexal. Mais Siteu jeexaayu Gris Bordeaux moom du ko xam. Bu taxawoon tey mu xam ndax jeexaayu Gris Bordeaux na ko xam jeexalam wala
Est-ce que nekkul ne mag bi ni mu nekkee mag bi moo tax départ?
Ni mu nekkee mag ne ma Gris.
Je parle de départ na.
Non, Gris magam boo koy seet, xanaa xamoo affaire làmb la, mais fi gars yi ñoom toll ay ñoom Balla Gaye ñi, ku ci amul gàllankoor yaa ngi toll sa digg doole ci góor Yàlla dëgg. Góor Yàlla dëgg, 40 at ak nangam ci lay tolloo ci digg dooleem. Mais booy yi ñu naan ay mba ana Zarko barki dem, maa ngi koy félicité ci victoire bi, di encourager Ada Fass, di ko wax tam mu gën a jàpp, gën a góorgóorlu te xam ne champion lay doon. Bu bëgg a gis champion Ada Fass, xoolal sa Ada Fass day doon champion. Pour kan?
Pour kii nee na pare ko, Gris bu pare pare na.
Waaye yow Siteu, yow bu combat bi kay bu nee day am ñu bëreeg Ama, bu nee du am Siteu bu ñëwee baax na, ku ñëw baax na. Siteu, Boy Niang, ba ci roi des arènes bi sax bu amul ku mu bëreel na ñëw ñu bëre. Gaynde gu mag gi waaw.
Combat royal.
Waaw, koo koy gaynde gu mag gi xereñ kon làmb ji da koo nam.
Kon royal.
Non, instant bi ni ñu toll nii, fi mu toll nii dafa am yoon soxla ci làmb ji di fin de carrière bi ñu bëgg a rafetal ba mu rafet.
Zarko.
Non, Zarko ci kan?
Dégg nañ ko mun a Gris Bordeaux la.
Sa waay Fatima.
Ndax Gris mooy Ada Fass.
Gris Bordeaux bu indee Ada Fass tam, xam nga cachet yi sax bokkul, bokk école mën na noo bokk ci cours bi, mais bokkuñu classe yi ni dugg, bii sixième la, bii cinquième la.
Récréation moo leen boole.
Moo leen boole. Bu di ñu toll ni Zarko, maa ngi koy nuyu nag, champion la, gaynde la, mais wax dëgg Yàlla noo xew na nag, waaye la ba tey en 36e ak ko dagg d'office BFEM bi kii bac bi bokkul de, foog mu passé waat te fi muy passé moom yomb ubbil nañ ko mu leer waaw.
Muy fan?
Ci kan la?
Ah, ci kan?
Gaynde gi boof toog lu yàgg di xiiru dagg garab yi nekk ci àll bi, kenn fekk ko fa. Promoteur yëpp sonn nan. Kan la ci kan la war a doon? Ban Ban gaynde la war a doon?
Bëgg a wax.
Waaw, xamoo ban gaynde la war a doon fi mu toll nii?
Fu mu nekk?
Écurie Fass waaw. Kan la ci rek? Kan mooy bëri bëri bu gaaw bi rek ñëw jàpp def li muy def dem ñibbi avant at faxas taxawee ne.
Bu dee ki ngay wax moom Zarko ne du bëre ak moom.
Kan la?
Gris 2.
Waaw, kon jeex na ko moom du Gris du bëree Gris 2 ci yan fan la ko teg?
Ah, nee na nu mu tudd, sëriñam la, daf koo bëgg, communication moo ko neex. Ba pare yow Fall, merci, ubbil nga ma sax Gris 2. Ñu gis ne làmbam dafa commencé metti. Gris 2, est-ce que du doon dem imam, nekk imam benn yoon? Ne gis nañu ceer xaaj bi yëpp neen duñ bëreek moom, lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga koo bokkulal écurie, bokku leen koñ, demalentewu leen, vraiment boo taxawee doo bëreek moom rek ragal la. Doxuñu si mbokk, doxuñu si xarit. Imaamante bu doon imaam ca daara ja lañ koy bàyyi ba mu fi génnee ñu yóbbu ko cëriñ. Mbër la, day ngemb di bëri. Zarko kombaam ak Maodo du ñoo ko kii, parce que nag Gris 2, parce que kombaam ak Gris 2 benn affaire moo ci am. Gris 2 booy seet amul lenn loo xamante si nii tey da koy def ci digganteem ak Zarko moo xam dañ ciy sonn di ko laaj de.
Benn defet rek la am nag.
Non, 11 ñaata victoire?
Benn defet su ma juumul.
Dama ni la xoolal écurie Fass 10, non, mi ngi ci 10, mi ngi ci 11 victoire, benn défaite.
Waaw, 11 combats, 10 victoire,
11 benn défaite waaw. Carrière Gris Bordeaux moo wax la benn affaire ci Fass nag, ba ci kaw ba ci suuf. Gris 2 amul ku ko fi gën palmarès ba ci kaw nag ba ci suuf. Abbas Ndoye bu toogee ci départ ak ñoom Gris ñi ko bi muy toog ñu ni kii mooy première, kii mooy comme ça, kii mooy bëree comme mbër mu nekk, mbër yi ndaw yi génération yëpp, ku ci nekk mu téye kayam di xool ku ci indi cinq victoire, Yàlla dogal na daanu ko benn jógaat daanaat, mais moo ko ci jox 10 victoire yu tegaloo. Amul mbër mu ko gën carrière Fass.
Kon luy problème bi?
Non, problème bi mooy ragal mbër yi, ragal, ragal, ragal. Moussa Ndoye fële bëri nga ak Lac Rose, waaw, fan la ko teg?
Nee Daf koo bëgg.
Waaye sa waay, xam nga bëgg may mën ngeen a bëggante de bëri. Eumeu Sène a ngi nii laale wu fee Gris ba tas. Te teewul bu Gris daan Eumeu Sène daan bëri, Gris da koy faral, mais teewul da koy bu loolu avant dëkkandoo bi sax mais.
Moussa Ndoye dafa bëgg Gris 2, ne daf koo bëgg.
Ay gis nga fii Moussa gaynde la, xam naa la bu baax, gaynde nga. Ay bëgg ak ñàkk a bëgg, Gris 2 fi mu toll dafa war a bëri ak yéen, wala boog promoteur yi tëbal ko dugal ko ci mag ñi.
Mag ña.
Ah, da ngeen a jox Gris 2 Lac de Guiers, comme que moom Lac, comme que Lac moom fu mu nekk war na Gris war na ko fekk.
Mais déggoo lu Lac de Guiers wax.
Gris 2 laa wax, ngeen jox ko Lac de Guiers. Moom xañ na Lac de Guiers Waaw, lu mu wax?
Waaw, déggoo lu Lac de Guiers wax ci Gris 2. Nee na man maa ko jël interview yi Thier mi ngi nii, mu ne moom dafa bëgg Maodo, nee na daf ko bëgg, sëriñam la. Nee na moom kooku daf ko bëgg ba tellement bu sañoon du bëre moom, wala bu demoon ba koy may chance, nee na pare na moom daal, xam na ne mën na koo may chance, mais neen daal bu sañoon du bëre moom.
Kenn mënu ci dara, mais affaire sëriñ bi, sëriñ mais ban booy bi, ban sëriñ booy bi di ndaw rabin di fecc di bàqu di buloo, ngeen taxaw naan ay sëriñ bi.
Fall sa ka critique.
Non, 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 man damaa waaru fi parce que galaa yi fi daan am baax na fi de. Mbëri du ndawante. Galaa bi génne Modou Lo, Balla Gaye, seen galaa yooyu daf fee waroon di am, dañuy bëre force. Xanaa xamoo rëg-rëg mi tey jii bu ko Sa Thiès jël woon day galère. Kon nga gis lu rëy, parce que xam nga Sa Thiès foofu ma ko nawee mooy que rëg-rëg gaynde la, am na doole, taxaw na mën a bëre, mais Sa Thiès moo ñëw jël, nangu ko jël.
Te bu ko neexoon mën a
Bu ko neexoon mu bañ ko jël, seeti lu nooy. Loolu mooy mbër. Combat bu da nga koy xool xam ni combat jànk, combat jànk moo jafe. Comme Ada Fass Zarko ni mu ko jëlee ak Ada Fass tam fit mu am pour jëli Zarko pour dem, mais xoolal loolu, combat jànk a ngi noonu. Nga indi combat Sa Thiès bi ak kii bi, gars yi waxuñu si, mais combat bi damay toog ba si yàgg bokkuma ci, ma toog xalaat ñoom ñaar ba arbitre bëgg a suuf seen diggante.
Mais est-ce que Gris 2 ñu gis ni combat am su ma juumul ak Reug Reug ah la gëj a bëre ah?
Non, bëri.
Wala bëriwaat na ak Abdou Diouf. Waaw, bëriwaat na ak Abdou Diouf, mais depuis lors tey ngay bëre di entraîner, macha Allah, am tur, xam nga munoo fexe ba am adversaire.
Mais booy booy parcelle bi li koy tax a bëre, gars yi leen war rek, même moom Franc combat am da doon jafe.
Loolu est-ce que doom
Lu tax teggi gaynde Fass gee ko jël Forza, te pourtant doon ko tox ay temps mu Gris, mais gis nga tam gaynde nangu na bëre Forza. Loolu laa bëgg, parce que li tax tam mu yomb, am na promoteur bu koy tëggal làmb ji léegi, promoteur bu, mais promoteur yi ku mel ni Gaston Mbengue moo war a defaat benn gala bu wax pour boy yi xool. Non, buñ ci bokkul mu dencaat xaalis bi, foog mu def benn gala, gars yi bëri seen biir.
Parce que déggoon naa gala boobu ah.
Gala boobu pourtant da yàqu, daa yàqu de, dani dafa day yàqu ban ko ci tuddee la combat bi la yàqu. Mais nag léegi lan moo fi desati? Mais kii moom day bëre moom Zarko moom bu fekkee bëgg naa bëre Gris.
Kon pare ngeen pour bëre Zarko?
Non, Zarko tey bu bëggoon tey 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 bu ñuy ñëw di signé, dañuy signé waale Gris Bordeaux.
Téemaa woo Zarko.
Non, dañuy déggoo li ma wax, dañuy signé waale combat am ak Gris Bordeaux. Bu daanee Maodo dem bëree Gris direct.
Kon léegi da ngeen a pare léegi Zarko su bëggee bëre Gris Bordeaux.
Waaw.
Léegi na bëre Ndey day wax Gris 2.
Maodo. Waaw.
Bu bëree Gris 2. Léegi lu ci mënti am rek après mu bëre kii.
Ñu signé ko bu daan.
Su daanee.
Bu daanee dem ci Gris, bu daanul seeti leneen.
Mais moom nee na kenn mënul wax a wax ba mu bëre Gris 2.
Waaw, loolu, mais loolu waxu làmb la rek. Zarko mi ma gis, xam ne Zarko gaynde la.
Pourtant gëm naa ne
Zarko ndaanaan la, gaynde la. Zarko amul lu bu dëgg rek dee dëgg, amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, te sportif la. Te vraiment combat ak Maodo askan wi soxla na ko. Wax dëgg yàlla, combat ak Maodo. Moussa Ndoye na ñëw.
Kon Moussa Ndoye moom tamit na ñëw bëre.
Non, dafay ñëw, sëriñantuwunu, xaritantuwunu.
Kon Gris 2 ñii xaritoo moom ñëpp xaritoo.
Dama ne la amul ci xarit, am ku ñu ci jox avance am ñu bëri ñoom. Te ku fi taxawati ni xarit wala dara tàppen nga, loolu moom maa leen ko wax. Da lay say supporter jóg dóor yi baa ñu wax ak yow. Sa Thiès combat bi ak kii, bu fekkee tam gars yi ñemewunoo ñëw, ñaari gaynde yooyu, ku ci daan ak ku daanu soxla na la. Sa Thiès ak Reug Reug, ku ci daan ak ku ci daanu, combat boobu soxla na la. Boo ci paree ñu bëree Gris 2, ñoom ñoom duñ teggi. Non, dafa jot, dafa jot. Bolok bi dafa war a tooy, dafa war a jot, dafa jot. Xale bu ndaw la, mi ngi bëri, mais ay teggi ay di koo xam ne xamul sa kër, xamaalewul sa kër, rombante ay bu la waxee ngaan sama lii la ak sama lii, day yàq làmb, dundalul làmb.
Vous êtes toujours hein, sur lutte sénégalaise ak Kewel Info. Ñu seet si woon ki nga xam te moom mooy préparateur mystique bu Gris 2, mu nekk Fall, nekk koo xam te ne tamit macha Allah dafa nekk ci làmb. Gannaaw nag ba loolu yëpp mu éclaircir ci camp Gris Bordeaux ak Gris 2, fi ñuy jeexale ak moom muy sanction bi nga xamante ni moom la ñu kii ci Ada Fass ak ki nga xamante moom mooy Zarko. Nan nga gisee sanction boobu?
Waaw, vraiment metti na de, parce que combat bi keroog neex na, mais na ci waa nañ ci dawal yërmande quoi, wàññi ko trop.
Même buñ ko dee defal ci reste saison bi sax baax na, mais pour continuer ko un an moom, Zarko moom warut a doon mbër mu bañ a toog un an du bëri, du yoon ci làmb fi mu fi toll nii. Ada Fass noonu la, loolu moom du yoon wax dëgg Yàlla, foog gars yi jàpp si ñu taxaw ci. Waaw, loolu moom dafa metti trop daal, diis na trop wax dëgg Yàlla, diis na.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Fall lañ dajaloon, dañ ko bàyyi mu tàggu, mu nuyu ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko doon seetaan à travers Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Da ngay tàgg.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbër yëpp, di ñaan jàmm si réew mi, di nuyu sama doomu day, sama xarit Keba Kanté, di nuyu Abbas Ndoy, Pape Seck Couture, ay Ale Bey. Maa ngi nuyu Yoff gépp daal. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, sama nit ñooñu, waaw.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.